Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi altayibin altahirin alghurri almayamin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk yéen ñu safoo seen YouTube Jamono Ji TV, ñu ngi amaan mbégte di leen dalal fii seen émission Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir. Bii woy ñu ngi doon am ak Baye Sidi Diop, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral taxawaayam. Ñu ngi fii tey ci Cheikh Ahmad Fadal Kébé, di kenn koo xamante ni moom ci keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir la deferoo. Ñu fas yéene amal ak moom waxtaan wi. Ñu leen di ñaan ngeen continuer di abonné rek comme ni ñu leen ko waxee woon. Ku am loo xamante ne mën nga ko cee laaj, mën ngaa woote 78 276 86. Cheikh Ahmad Fadal Kébé, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la tatagal, di la dalal fii seen émission Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñi seetaan ak ñiy déglu, ñi ne ci réew mi ak ñi ne ci bitim réew yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di gannaaw ba nu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli sëlma ci ab yonent moom sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, te sant mbokk yi nga xamante ne bii ñooy toppatoo lépp loo xamante ne bii moo jëm ci daaray Kokki, ci histoire bi, ak rawatina nag jëmm ji nga xamante ne moo ko sosoon, mooy Cheikh Ahmad Sakhir Lo, ak di toppatoo xeeñtu ay jaar-jaaram, te xeeñtu itam ay jikkoom ak melokaanam, ngir rek roy ci moom ba bu ëllëgee su biir incha allah Yàlla dogal ñu man a am melokaan yooyu ak jikko yooyu, fépp fu ñu jëm ñu yóbbaale ko fa. Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Baax na, jërëjëf Cheikh Ahmad Fadal. Ñu ngi am mbégte di la dalal fii seen émission Keppaaru Cheikh Ahmad Sakhir. Nga nekk koo xamante ni boobu ba léegi yaa ngi ci daara ji, fi nga deferoo, fi nga jànge, fi nga génnewoon jànge, bi nga noppee tamit fi nga dellu si waat jàppaat ci liggéey bi. Suñu bëggoon a xam kan mooy Cheikh Ahmad Fadal ak yan condition la ñëwee ci daara ji, lan nga ñuy tontu?
Waaw, Ahmad Fadal Kébé moom mi ngi gane àdduna dëkk bu ñu naan Kër Kàbb ci penku Touba, luy toll ak 7 kilomètre ci Touba. Ba mu Yàlla dogal ci waa ñaari waajur ku ñu naan Ahmad Farmata Kébé, Ahmad Farmata Kébé ak soxna Seynabou Dieng. Ñooñu ñëpp di wax dëgg Yàlla di mbokk sëñ Ahmad Sakhir, Cheikh Ahmad Sakhir Lo, ndax soxna Seynabou Dieng jarbaatu jigéenu Cheikh Ahmad Sakhir Lo moo ko jur. Mouhamad Farmata Kébé itam Farmata Lo mi ko jur moo ko Njaay Anta Silla mi nga xamante ne bi ñoo bokk, moo jur Cheikh Ahmad Sakhir Lo, ñoo bokk baay. Buñ bokkul baay itam muy doomi najaayam. Yàlla dogal ñëw fii ci, xam naa daal luy tolloog ci atum 1959 la ñëw fii ci Kokki. Booba itam xam naa ne 7 at ci la ñuy toll. Fii lañ tàmbalee daal, fii lañ dale jàng alxuraanu karim. Ba Yàlla dogal nu jóge fii, bi ñu mokkale alxuraan, toog nañ fi ab diir jàng xam-xam, jóge fii itam dem fu mel ne Égypte, mu ñu naan Égypte Caire bi zaatu, ñu dem fa, Yàlla dogal ñu ne fa ab diir, jële fa itam lijaasa bi nga xamante ni moom la fa toll, moo tolloon jamono yooyu, mooy baccalauréat ziraa. Ñu di soit fii ci réew mi, di jàpp ci liggéey bi.
Baax na, jërëjëf. Si noonu la ñuy wéyalee jotaay bi. Cheikh Ahmad Fadal, bi mu paree njàng, dafa def direct Égypte wala dafa dem Dakar bi mu paree def ay concours doog a dem Égypte, wala ci nii nga génne rek dem Égypte? Yan condition nga fi génnee dem Égypte?
Waaw, man Yàlla daa dogal, waaw, xëy na ma bokk naa ci ñi nga xamante ñu fi jëkk a jógee directement dem Égypte wala boog dem bitim réew directement. Ñi ci des ñëpp daanaka am nañ fuñ jaar, jaar nañ Dakar, waaye man Yàlla dogal na fii rek laa jógee directement dem Caire. Conditions yi nag, wax dëgg Yàlla, dañ naan ay woo gis rek wala boog loo ay woo yaakaar rek, ndeke aw xéewal moo ne ci gannaawam. Yàlla dogal am benn jamono, booba jamonoy tamxarit la, biñ tamxaritee ba ca ëllëg sa, Yàlla dogal comme ni gone yi def rek, ni ñuy def rek, bu ñuy ndékki ñu jël ndab yi, ma jël benn ndab. Bi ma ko jëlee nag muy sombi, moom ma jël ko mu tuuri sama kaw, mu tuuree sama kanam nag, ma sama kanam gépp laa di lakk, ñuul kukk, daal di lakk, yaram wi lakk ba ci dënn beeg yëpp daal di lakk. Yàlla mi nga xamante ni tewut dara tewut, am benn mbokk mu baax moo xamante ne bi dafa daa ñëw toujours di indil xale yi miskit ak yu demee noonu, ku ñuy wax Alaaji Moustapha Cissé Lo, Moustapha Cissé député maire Louga booba. Mu fiy jaar, nekkoon ko xam ne kii xarit suñu ma sax la, daana fi jaar, bu fi dikkee dina indil ay miskit. Yàlla dogal ba mu fi ñëwee mu tasanteeg ma lakk, mu feebar, mu ne ma kii, mu daal di gis sëñ bi ne ko kii lu ko jot, mu ne ko kii de dafa lakk.
Mu ne ko ah waaw, léegi man damay dem fii Touba Ndiaye te ñëw, waaye su ma wëlbati ko su ngoonee su ma fi jaaree danaa ko jël mu yóbbu ko ma faj ko ba mu wér. Bi Yàlla dogalee muy bi ma fajee ba ma wér, may bi ma tasanteeg ma dellusiwaat fii ci daara ji di jàng alxuraan di jàng arab bi nga xamante ni bi mu fiy faral comme ni mu daa def rek fii faral di ñëw yooyu mu fiy ñëw tasante rek sëñ man saxeer ne ko ah sa waa ji de léegi xanaa boo ko mënoon di jàppale ci wàllu kii de mu ngi góorgóorlu ci njàngum arab mi de. Mu daal ne ko ca loola daal ci lay jaare wutal ma bourse maag sama beneen mbokk xarit àndandoo buñ na kuñ daa wax Modou Gaañax Lo, doomi Cheikh Alaaji Cheikh Anta Lo di Kër Mbarik. Nii lañ demee Égypte 1980, 1974, daanaka 75 daal, benn ndax benn fan lañ ci am 75. 1974 daal lañ fi jógee ci fin bi, ci le 19 décembre 1974 àgg fa ak gannaaw ay jafe-jafe ci yoon wi, àgg fa ci le 31 décembre. Loolu nii laa dan lan demee Égypte jàng.
Ginnaaw bi nga xamante ni dem nga Égypte jàngi ba ñëw, da ngaa defaat direct ñëw ci daara ji jàppaat ci liggéey bi, ndax Cheikh Ahmad Sakhir daan na wax ne su amoon lu ko gënal de ku fi pare boo noppee da ngay jàppaat ci alquran ji. Bi nga paree da ngaa ñëwaat ñibbisiwaat ci daara ji, wala da ngaa pare dem jaar nga feneen bi nga pare, wala da ngaa def direct fii?
Waaw, bi ma ñibbisee, xam nga sëñ ma Saxeer man li ko gënaloon mooy di ne bu fi jógee ku ne na nga am sa teraanga, boo fiy dellusiwaat fii. Yàlla dogal bi ma fi dikkee, bi ma dellusee at yu njëkkee, comme que man ziraa laa doon def, mbay laa doon def, wàllu mbay te.
Yaa ngi ko doon defee foofu ca Touba?
Égypte laa ko doon def.
Ci Égypte, waaw.
Égypte moom laa doon jàng.
Waaw.
Bi ma génnee fii ñëw fii, ma déposé développement rural boobu moo fi ne. Bi ma déposé développement rural, dossier bi ñu koy réeral di ko réeral. Benn bis ma dikk fii, sëñ ba saxee ne ma ah sa dossier ba gëj nga ko, gëj nga faa dem toppatoo ji ko. Ma ne ko gëj naa fa kay. Mu ne ma demal seeti ko. Ba ma fa demee, toujours ba ma fa demee rek ñu ne ma daa réer. Ah Yàlla dogal nag ci at lu ba mat daanaka at wala at ñaari at, ca ñaari at ba laa commencé def concours école normale. Ba ma defee école normale, at bu njëkk bi awma ko, deuxième ca laa ko amee, ca laa Yàlla dogal ma at mi bokk ci ñi njëkk ñi at mi. Te boobu wax dëgg Yàlla nekkoon na xéewal goo xam ne gi gu am solo, ndax ku génne ziraa def école normale ci li nga xam ne ay littérature yooyu lañ doon laaj, Yàlla dogal ma at mi ca loolu daal mu nekkoon tawfiix ci sunu borom subhanahu wa taala. Waaw, nii daal bu ko defee nag, bi ma defee sama formation ba noppi, ma daal di ñëw, daal di ñu affecté ma Louga, ndax moo doon sama premier choix. Bi mu dee kii ñu indi ma Louga. Bi ma indee Louga itam, toog naa fa daal. Man li ma fa jàngale daal ci école mu CM Cheikh Modou Awa Balla, jàngale naa fa daal ay tolloog ay 3 mois, 4 mois. Après léegi te sant ak jamono jooju ministre bi fi newoon, ku ñu ko naan Ñang, Ibrahima Ñang bi fi newoon, ñëw ci daara ji. Bi mu ñëwee ci daara ji, ñu sàkku ci moom pour mu ñëw ñu indi ma fii. Mu daal di ne, mu daal di jox ndigalam pour ñu indi ma fi. At moom laa fi ñëw, muy 1990 ci laa ñëw fii.
Bu ko defee kon ñu xuus si jotaay bi ba léegi rek di waxtaanee jëmm yoo xam ne ku naqaree waxtaanee la, muy Cheikh Ahmad Sakhir Lo rahimahullah. Nga xam ne ku nekk booy wax ci moom rek di nga jàpp ne dund nga ak moom loo xamante ni kenn dund ko ak moom. La waykat ba wax ci moom rek: Ahmad Sakhir taala an yuarrifahu mustafailun failun mustafailun faali li annahu failun yamtaddu murtafian ka annahu rawatan tasbixu mikaali. Kon loolu dafa nekk jëmm joo xamante ni ku naqaree waxtaanee la. Bu ko defee yan condition la daan Cheikh Ahmad Sakhir Lo di jàngale, ak kan mooy Cheikh Ahmad Sakhir Lo?
Ah, Cheikh Ahmad Sakhir Lo moom mi ngi tudd Ahmad Sakhir Lo, ñu ngi ko tuddee Maam Cheikh Mbay. Mi ngi gane àdduna dëkk ba ñu naan Ngeer Malal 1906 ci li gën a siiw. Jàng na alxuraan.
Ñu wax tamit 1903.
1906 am na 1903 itam. Ba tey ñaar yëpp daal am na ñu wax yoo looloolu. Waaye mu jàng na alxuraan, jàng na ko ci baayam dalal na ko. Waaye gannaaw gi magam ji ñu naan benn doom ba ñu naan Maam Moor Lo, sëñ Moor Lo jàngal na ko. Dem na itam fu ñu naan Kër Ma Anta, dem na itam dëkk bu ñu naan Ndoj Sëy ak yeneen dëkk yoo xamante ne bii jàng na fa alxuraanu karim ba Yàlla dogal mu watt alxuraan. Moom bu fekkonte ne léegi dañu xuus ci njàngam la wala dañoo def kii bi.
Nan la daan jàngale?
Waaw, am ngoog. Waaw, léegi moom jëmm la joo xamante ne ji, jëmm la woon joo xamante ne ji jëmm ju naqaree définir la xam, ndax moom nekkoon na koo xamante ne kii yitteem jëpp moo doon alquranu karim, jàng alquranu karim ak jàngale ko ak yar doomi jullit ñi.
Di toppatoo leen ba ku ne amal sa bopp njariñ, amal sa askan njariñ, amal sa réew njariñ. Bu ko defee léegi nag bu la neexee nga dem mu dem ba àdduna ba àllaaxira. Nekkoon na koo xamante ne kii ku maandu la woon, ku am ku ak maandoom foo ko takkoon paase na ko, ndax bëggul woon yëfi jàmbur kenn, yëfi jàmbur lu mu tuut tuut, bëggul itam ñi mu yore itam kenn laal ci yëfi jàmbur. Boo loolu taxoon mu nekkoon ku maandu ci wet yëpp nag, ci nekkoon ko xam ne ku dëggu la itam, te itam bëggoon ñi nga xamante ne ku toujours bu la laaj bu dee laaj bu ñu defee dara, bu am mbooloo bu ñu defee dara toujours day bëgg ñu wax dëgg ka, maanaam ndax dëgg danaan la waxal dëgg. Waaw, ndax léeg-léeg mbooloo danañ ànd def dara, ñëpp di miim ak dang ma kenn waaye ñuy wax leneen, am kenn ku di ko wax dëgg ka. Bu ko defee léegi mu ne ko yow mi nga xam ne yaa wax dëgg gi de, yaa wax kii de, yow kenn doo la def dara, waaye njiitas nag moom daañ leen yar ba ëllëg si biir bu ñu defee dara ñu kii leen. Nekkoon na ko xamante ni kii da ko amoon li ñu naan xayba, maanaam de su ko ñemee su ko woon lool, waaye ragale su ko woon lool, ndax moom ci boppam moo ñemeloo woon boppam nit ñi, xale yi xamante ni moom la yar, moo leen ñemeloo woon boppam. Ba toujours bu ñu daa toog ak moom, dañuy toog ak moom waxtaan di ko wër ci wet yëpp nag, di toog ak moom lu yàgg, mu tëdd wala mu soonu, ñu toog ak moom ci wet yu bëri. Maanaam mu nekkoon ko xam ne ku amoon yërmande la ci ñi nga xam ñu doon jàng ci xale yi ci wet yëpp nag. Léeg-léeg sax ci wàllu nga gis ko xam ne ki léeg-léeg day dara da ko jot wala yu demee noonu, mu am problème wala mu xiif daal dikk daal ne ko nangam may metti. Bu ko defee léegi am na néegam bi nga xamante ne bi moo doon kii bi, moo doon restaurant bi, moo doon itam pharmacie bi di lépp. Xamante ne bii bu fekkente ne bii xale boobu dafa dikk ne ko damaa nangam kenn damaa nangam damaa jot wala nangam damaa kii, mu daal ne ko ah bool nga yéetu bool boobu ci ron gi, mu yóotu ko, bu lekkee ba noppi bu ne ko ah nu mu def, mu ne ko ah kii na kay tana na kay. Buy néegam itam bu fekkente ne comprimé yi nga xamante ni mooy fajukaay yi, aspirine yeeg ay dasina ak ay lumu lumoog ay kobaleeg yooyu yëpp da ko daa garder. Képp koo xamante ne kii am nga gaañu gaañu yu dem noonu, mu lay faj, moo lay faj, moo doon docteur, moo doon lépp daal. Waaw, mu nekkoon jëmm joo xamante ni daal naqari naa waxtaan wax daal, waaye daal moom jëmm la joo xamante ni daal yëpp jikko yoo xamante ni mi ngi woon, mi ngi ci nit ñu baax ñi, rawat nag sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, mi ngi woon ci moom. Waaw, lépp daal ci gàttal daal ku amoon yërmande la ci ñi nekkoon ak jëflante gi mu daal jëflante ak ñoom itam, jëflante gu rafet la. Waaw, ci xale yi mu doon jàngal ak waa këram ak waa dëkk bi ñi xam ne moom la dëkkandoon. Bañ na ko bu daa dikk ci mbooloo sax, bu dikkee du toog, day toog ca gannaaw, ca gannaaw lay toog. Waaw, buñ noppee
Nit mën nañoo jàpp ni nit ku tawaadu la, ku wàcce woon boppam.
Ku wàccee woon boppam la, ku wàcce, ku modeste la woon, ku wàccee woon boppam la. Waaye nag ku diisoon gan nag ci wet, ku amoon fulla la, ku amoon yitte la, lépp loo xam ne bu taxaw jotee day taxaw.
Ñuy dégg ci
Bu fekkente ni bi mbir dikk na loo xam ne dafa war a taxaw, dafay taxaw. Waaw, loolu daal bokk na ci ay melokaan ni mënees koo jeexal waaye.
jamono yi nga xamante ni yéen a ngi dund ak moom ci daara ji, booba seen lim tax yeggoon na ci fii mu yegg, nga xam ne ay 4000 personnes fi mu ne ñu ngi fiy dund. Seen lim yeggoon na foofu, ak bu fekkoon ne yeggoon na foofu, yenn situation la doon dundee ak ñoom, ak naka la leen daan jàngale, di leen yar, di leen faj. Koo xamante ne amoo budget état, amoo dara, ngay bay di dundee di jàngale ay doomu jullit.
Waaw, xam nga ñu jamono ji ñu fiy ñëw booba, ñu fi nekk booba taxu ko woon a bëri lool, lim bi taxu woon a bëri lool. Xam naa ne daal à peu près daal ay waroon nañu mat ay boobu ay 300 jàpp 400 yooyu ci la ñuy toll. Waaw, ci lañ toll, wet googu ci la ñuy toll jamono ay 59 yu demee noonu, ndeke mat nañ ko sax. Waaye booba kër gi xaw naa doy waar, xaw teewul doonte booba at mi daara ci doxal na, ndax mi ngi ko sos 39, doxal na 20 at booba, maanaam diggante 59 ak 39 man na 20 at, maanaam daara ci doxal na 20 at. Teewul booba li ko wër lépp maanaam ay sàkketi gattax moo ko wër, moom lañ ko wërale. Néeg ci biir tam, néeg yi itam néeg yi ñax rek moo fi nekk, ay seng yu sëngal yu xamante ni ay 4 mètres la moo fi ne, yoo xamante ni ci la jigéen ñi dëkk, waaye ñi ci des ñëpp sëñ bi ak ñëpp ay néegi ñax ci lañ dëkk. Mu nekkoon jamono joo xamante ni jamono ju metti la sëñ bi, waaye li ko gën a yitteel rek mooy na lu mën a doon daal nañ fexe bay jàng, njàng moom nay dox. Moom ci boppam Moo doon superviser da jàngu bépp, boole ko mag ñi nga xam ne ñoo fi newoon, muy ku mel ne sëñ Maxtaar mi ak ku mel ne Oustaz Ahmad Lo ak ku mel ne sëñ Mor Talla Lo ak ñeneen ñoo xamante ne ñi mag yoo xamante ne ñoo fi newoon di jàpp ci liggéey bi. Ndax man bi may ñëw fa fekk naa ñooñu ñëpp ñuy mag, am na ñeneen tam ñu ma fekk ñu mokkal, ku mel ne sëñ Kébé sama mag ak ku mel ne sëñ Thiam mi fekk naa ko mokkal, ak Baraam ak ñeneen daal ñoo xamante ne ñi mokkal nañ, ñoo xam ne ak Modou Kotia rahmatullah alayhi, ñoo xamante ne ñii ñoo jàppale sëñ Maxtaar ginnaaw bi nga xamante ñoo jàppale sëñ bi ci liggéey bi. Bu ko defee sëñ bi nekk di saytu nag lépp loo xamante ni mooy wàllu njàng mi di ko toppatoo, ak lépp loo xamante ni mooy wàllu kër gi, ak lépp loo xamante ni mooy yar bi. Ndax nekkul woon koo xamante ne kii ku diis la wala ku soxor la, dafa nekkoon koo xam ne ku woyof la, daa wàcce boppam di waxtaane nit ñi. Problème bu amee lu ne, même sax bu fekkonte ne léegi dégg nekk ñi ngi ci ab benn néeg wala ñu ne fenn sax day def lu dul noonu sax, su accès balaa wax dara, balaa def dara day yëglu. Bu yëgloo ba noppi nag, aha, na noppi leen, wala bu fekkee dañuy coow mu noppi leen, wala wàññi leen seen coow wala nanga ma kanam. Bu ñu demee ba xamante ne bii kii na rek lay soog a dugg, wala mu wala julli, wala julli jot, surtout julli gënoon nañu ñor mooy julli. Bu julli jotee génn leen dem jàkka ja. Bu ko waxee ay yoon yoon, am na ñoo xam ne léeg-léeg dañuy dugg ci kii yi di xaw a ruusaano yooyu, waaye bu ko defee boobaa nag.
Ci wàllu julli googu sax, xanaa histoire boobu nga xamante ni nit ñu ngi faral di nettali tàkkusaan googu daara ji doon lakk, yooyu yan situation la woon ak fan la leen fekkoon?
Waaw, moom xam nga man de wax dëgg Yàlla am na lakk yoo xam ne fekkuma fi nag, ndax comme ni ma la ko waxee rek daal am na lakk yoo xam ne fekkuma fi, yoo xam ne dama koy dégg ñu koy nettali, waaye lakk yi ma fekk yi gën a bëri ci lobb la, maanaam fañ daa def, fañ daa taxan, dañ daa matt mi ñuy taxan, moo xam matt mi ñuy togge la, wala matt mi nga xam ne moom la ñuy jàng, moom la ñuy jànge. Ndax boobu guddi bu ñuy jàng guddi matt la ñuy ab taal lañ am ni ab boo xam ne dañ koy wër comme ni ñu ko wër ni ak mbaam jàngu, jël matt mi def ci teg ci digg bi muy tàkk, ci loolu lañ daa jànge. Foofa daal fekk naa mu lakk benn yoon, ak xanaa gën a gannaaw gi lakk yi fi amaat diggante ay kër daam Touré yu demee noonu, waaye lakk yu jëkkee moom yooyu moom fekkewuma ko woon. Dégg naa rek ñu koy, damaa dégg rek ñu koy nettali. Waaw, ñu ne daal ñu nettali lakk koo xam ne dafa am, waaye booba tasanteeg daanaka timis jot wala takkusaan jot, ñuy no ñu waxtu julli jot, mu ñu ne jël ñëpp mu tàkk, sëñ bi ne nodd leen, ñu nodd daal di julli. Waaw.
Jamono booba kan moo leen daan jàngal? Ndax si Ahmadou Muxtaar Naar Lo ban taxawaay la ci amoon ci njàng mi? Wàllu école beeg majalis bi lépp la ci aju.
Waaw, xam nga boo bu fekkente ne bi xam nga ay kii la, maanaam bu fekkee njàng alxuraan mi ñun jamono ji ñu fi xam ne moom ci fi lañ nekk, sëñ Matar moo doon jàngal, man moo ma dalal jàng ba ma àgg tabaaraka, ba ma àggee tabaaraka la ma soog a jox sama mag sëriñ Kébé mu jàngal ma, ba mu ma jàngal ba ma mokkal, ci laa àggalee ba. Waaye teewul booba moo am moo daa ñooñ ñëpp, sëñ Caam ak sëñ Kébé ak ñeneen ñi fi newoon, mu du ko caay ñooñu ñu xam ne ñoo yoroon yenn ñoo ko doon jàppale ci liggéey bi, ak sëñ Mahmoudan, ñooñu ñoo xamante ne ñoo doon jàpp ci liggéey bi. Ñooñu moom itam dafa nekkoon koo xam ne ki dafay même en même temps dafay superviser, maanaam surtout ñi nga xamante ne dañoo dem ba ne mokkal nañ, léeg-léeg moo leen daa leen tëyal, daa leen tëyal. Ni mu daa tëyalee su du jàggee ni rek day dëkk ne la kaay kaay tari, déedéet. Dañ daa def ne timis jotee bala ngaa yalwaan, yow nga xamante ne bii yaay kaang mi, bala ngaa yalwaan da nga tari juróomi sib fi nga toog, fi nga toog nag, fi nga toog fi ngay taree fi la lay fekk di déglu ba xam, bu dégloo dégloo déglu mu yàgg mu jàll ci keneen, déglu déglu mu yàgg mu jàll ci keneen. Waaw, nii la def. Wàllu njàngum arab itam sëñ bi moo ko jëkkoon a tàmbali, moo ko daa tàmbali, ndax booba dafa amoon li may fàttaliku ab tabla boo xamante ne bii da ci tabla bu gudd nii, maanaam da cee bind muallimuka ka walidika yurabbika wa yuhaziba nafsaka, ah ba ni mu àggee wala laahu la kunta jaahilan muhtaqiran wa hakada ba mu àgg. Noonu la ko daa xam ne daanaka nun booba mokkalaguñ sax, waaye dañ ko mokkaloon. Mu xam ne ci moom moo daa jàngal ñi mag ñi. Gannaaw gi sëñ Maxtaar itam ñuy def ay lel ay der ci booba xam nga basan amul, der moo am, der yi nga xamante ne mooy der yi xale tabaski yi nga xam ne dañ buñ ko daa bu tabaski daa da jot nga xamante ne da ngay dem di feesaane, boo feesaanee der ba nga jël ko, boo dikkee ñu wulli ko, ñu kii ko, ñu dénd ko, buñ ko déndee nag der yooyu ci lay moom la ñuy Jànge fi nga xam ne sëñ Maxtaar moo yor majlis boobu, moo daa jàngale booba arab ci kii bi. Ba mu demee ba nga xamante ne bii yàgg na, ba mu xaw a kii tuuti, Modou Kothiary rahmatullah alayhi moom itam daal di sos école bi. Moom moo sos école arabe bi. Ni mu ko sosee nag, booba école bi booba dafa ñaari seng yu fi amoon, ñaari seng, seng benn bi ci lañ daa tëdd, bi ci des ci lañ daa denc téere yi, ak léeg bu tawee fi la ñuy jànge. Ñaari seng yooyu rek boobu moo fa am ci seng. Gannaaw bi nga xamante ne daara ji dem na ba xamante ne bii benn mbokk bu baax, sëñ bu ku baax ku dëkk Louga, ku ñu naan Alaaji Baye Alaaji Géey, moom moo fi def ñaari seng yooyu, ñaari pordaas yooyu. Bi mu ko fi defee itam, benn bi ñu ciy tëdd, bi ci des ñu ciy jàng ak itam di ci def téere yi. Bi nga xamante ne bi diggante ñaari seng yooyu ci la Modou Kothiary créé woon benn école, benn mbaar mu xam ne mais bëriwul, daanaka ay 4 mètres yooyu, ndegam sax mën na ko, wala boog 5 mètres. Ci la ko créé woon fa ak tableau, fexe ba am tableau ak wut carré, ñu fay commencé jàng. Biñ fa tàmbalee jàng itam dañ daa toog ci suuf. Mu dem moom yàgg, mu ne léegi nag léegi teen dañoo war a wut ay banc di ca toog. Mu ne nañu war ci ay banc di ca toog, ñu kon ñu nañ ko ne dañuy cotiser nañ. Booba xaalis jafe na, waaye itam am na valeur. Ñu daal di ku ne daal di fexe ba am juróomi, ku ne na indi juróomi dërëm, ñu sas ñu ku ne juróomi dërëm, ñu indi juróomi dërëm. Bi ñu indee juróomi dërëm, ñu fexe ba daaj lu ci ay banc traversé. Biñ dikkee bi sëñ bi gis ko, daf ne laay toog ci banc nag, ah toog ci banc nag, daal di jël banc yi daal di koy tii. Te loolu lépp xam nga dafa am lu mu doon sàmm rek, ndax booba daara ji lim bi bëreegul te itam dëgëragul genn dëgër gi, moo taxoon yu bëree bëri sëñ ma saxir daal di ko mel ne lu ko bañ, waaye fekk na bañu ko, waaye jamono moo àggagul woon. Waaw, bi ci jamono àggee nag, gis nga ko tey fi mu toll nii, alhamdulilah rabbil alamina, école baa nga ne sees am na banc, table banc, lépp loo xam ne am na ci école publique tubaab bi am na fa ci wàllu matériel.
Ci condition yooyu ngeen daan jàngee, waaye tari bi ma doon wax sànq, nga xam ne kaa ngi ndaw yi daan na leen téye, daan na leen taxaw, waaye xanaa du ñàkk daan na leen prince yi di leen jox ay maquus yoo xamante ne danañ koy dencal ñi nga xam ñoo ci raw.
Waaw, loolu moom daa sëñ Maxtaar daana ko def, sëñ ba daana ko def, sëñ Maxtaar, sëñ ba daana ko def, sëñ Maxtaar daana ko def, sëñ Maxtaar daana ko def sax. Buñ daa dem tool sax léeg-léeg, buñ yendoo tool lu mel ne alxames yooyu, buñ daa yendoo, buñ kee danaan ko wóolu boppam na ñëw. Ko defee léegi ñu ñëw taxaw, muy tax mu ne ku ne mu ne la ta mu daal di ne way laa aadin la gënoon a yeb. Waaw, moom mooy way laa aadin, moom la gënoon a yeb moom. Bu ne daanaka way laa aadin rek, waaw, nga tari. Ñii tari, am na ñoo xam ne ñii duñu tari, am na ñoo xam ne dañuy tari, am na ñoo xam ne ñii, waaye ñi nga xamante ni ñoo ci gënoon a jàmbaare boobu, gën ci a mokkal moom, benn waaye bu ñu doon wax Alaaji Juuf moo fi gënoon, moom ñi gënoon a mokkal wax dëgg Yàlla moom. Waaye diggante bi nag Yàlla dogal mu am ndog ci diggante bi rek wax dëgg Yàlla, waaye alxuraan moom nekk ku ñu ko fi gënoon a mokkal amul bëri.
Waaye booba ku daan raw ñaata lan nga daan am?
Ah, sëñ Maxtaar moom xam nga booba daana neexale. Léegi léeg-léeg mu jox la ay seetma, léeg-léeg mu jox la ay kaye, léeg-léeg mu jox la yére, léeg-léeg mu jox la xaalis. Ndax booba tàmbali na di liggéey ci kii bi, ci di jàngale ci gouvernement bi. Léeg-léeg mu jox la xaalis, léeg-léeg mu jox la xaalis, léeg-léeg mu jox ay yére, léeg-léeg mu joxe ay kaye, léeg-léeg mu joxe ay bic yu demee noonu. Waaw, waaye moom sëñ bi sax moom daan dem daa joxe ay mburu daana ko joxe itam, waaw.
Macha Allah. Léegi ci loolu léegi ñu ñëw ci nga xam ne seen situation méttoon na wàllu dund gi, boo leen añee doo leen reer, wala boo leen reeree doo leen ndékki. Mu ànd ak seen Cheikh Ahmad Sakhir moom ci boppam daawul lekk bàyyi leen, te lu ko gënaloon mooy daara ji yëpp ngeen lekk ba noppi. Nan situation yi nan ngeen ko daan dundee ak moom, nga xam ne lekk gi maase wuloo?
Waaw, xam nga jamono ji fii soog a ñëw moom, booba dañ daa yalwaani suba, dañ daa yalwaani suba, waaye daaw muñ ak daaw duñ yalwaani añ, dañ suba la ñuy yalwaani ak reer, maanaam reer.
Xanaa booba daara ji dañ daan togg añ.
Waaw, añ moom daañu ko togg, waaye daan wax añ ba nu muy demee, dégg nga. Booba añ reer la ñuy yalwaani ak ndékki suba, maanaam yalwaani booba dañ yalwaani bu jàggi ne li gën a bëri lu ñu lay sarax moo di ne ceeb lañ lay sarax. Déedéet, booba ceeb amul de, dëkk bi amul, doo fi kuy togg ceeb, amul ceeb, amul. Li gën a bëri li tax mooy ay wóor wala pepp wala sëpp yu demee noonu. Yooyu nag buñ ko daa yalwaan, buñ dikkee dañ koy indi, duñ ko kii. Buñ la saraxee ak ganaar itam da nga koy indi, buñ la saraxee itam lu mel xaalis itam da nga ko war a indi.
Xanaa bu nga def ak jubadi jàdd ak moom, waaye lu ñu la sarax lu ne da nga ko war a andi, ndax loolu yi ci la ñuy waa kër gi, ci la jigéen ñi ak sëñ bi ci la ñuy añ. Ndax bu ñu indee li ñu yelwaan, ñi indi wóor, ñi indi pepp, ñi indi sëpp, ñi kii, buñ ko layee ba dajale ko, loolu yi moom lay jigéen ñi lay togg kii ci génne ci togg ci añ, seen añ ak añu sëñ bi. Waaw, loolu ci la sëñ bi daal. Ñun nag booba jamono jooju liñ naan càllal, càllal lañ daa añe. Càllal ji nag moom mooy sëbi koj yi ngeen gis nii rek, moom lañ daa añe. Xam ne booba lim bi bëriwul, waaye itam dund bi itam bëriwul, càllal ji bëriwul, sëb ñi itam bëriwul. Nga xamante ne bii ndab lu na rek daanaka buñ ci tegee benn battu rek li gën a bëri ñaari wala ñaari battu rii yi la ko noonu, li gën a bëri boo tibbee ñaari yoon ñetti yoon rek daanaka mu li ci des nga jàllale ko ndox. Waaw, mu nekkoon situation boo xam ne bii bu xaw a metti la, bu metti sax, bu metti la woon. Waaye ak lépp loo xamante ne bi li nga xam li ci gën a am solo rek moo di ne Yàlla do suturaal na sëñ bi, suturaal daara ji ba ñu jéggi marxala boobu, maanaam kii boobu ñu, maanaam distance kii boobu ñu jéggi ko, jamono jooju ñu jéggi ko. Ak ndax li ci am solo mooy di ne maanaam comme sëñ ma saxee daa wax naan, daa wax na man dundaluma damay, man yafaluma damay dundal, man yafaluma damay dundal. Waaw, xam nga yafal ak dundal bokkul. Maanaam loolu ñu daa lekk mën nañ ci lañ daa dund, man yóbbu woon nañu te ba itam nu mën a toog jàng, jàng moomu xamante ne moo ko gën a yitteel. Waaw, maanaam moo tax mu daa wax naa ne man yafaluma damay dundal. Dundal googu moo taxoon ñu mën a jàng bi di dox. Te ab daara moom feeg njàng maa ngi dox rek lépp a ngi dox. Bu jàng ma sooxee nag lépp sooxe. Waaw, moo tax na situation bi daal noonu la demee woon. Booba itam mat amul itam, dañ daa jóg di taxani, dañ daa dem di taxani ci ba, waaye nag booba nag fii fépp wax dëgg Yàlla, fii ñu toog ni même fii sama kër gi fii nii ak ci gannaaw ak fii ci Arafat, fii ñu naan kër Ruilaan, foofu fépp ay kii la woon, ay ngeer la woon, ak fii forage bi ne ngeer la woon moo xamante ne mu ne ci ko xam ne boo génnee rek da ngay daal di am say wu rëy rëy, wala nga am matt moom boo génnee ci boo xawee sori tam da ngay am matt mu dijj nga xamante ne bii loolu matt moom dara nekk ko xam ne dañ koy dajale fee ca lobb ba. Lobb ba mooy foofu bambara yi dëkk léegi, foofu moo doon feeñ daa denc matt mi ak fi lañ daa denc itam jëmb bi nga xamante ne moom la ñuy sàkkate kër gi. Waaw.
Waaye jamono yooyu daan ngeen dund tamit situation yi, loolu wax nañ ko. Waaye daan ngeen dund tamit ci wàllu dem tool, nan ngeen ko daan dundee? Dem tool yi boobu ñu mel woon, ndax léegi soo xoolee jamono ji léegi tool yi demeetul noonu, xale yi léegi.
Waaw, booba day tool yi moom ñi fi newoon boobu tool Bukkul, Poñeen, tool Baay Cheikh Diak, Mbeelañ. Amoon na itam tool bu sori woon bu jàgg xam ne ñu bëri fekk wuñ ko, mooy tool Mbàkke Kewe ba ca kaw, ma nga ca wetu Jaajoor de, xanaa sori wut ak suñu tool bañ am foofu léegi. Amoon na itam beneen tool Mbàkke Kewe bu ne fii ci boru dukk-dukk, booba gannaaw booba dukk-dukk amagul, waaye moom soriwuloon, mi ngi fii ci kii bi. Tool yooyu daal ñoo fi gënoon a siiw, gannaaw gi la ci ay rand ga am ak ay dukk-dukk ak yu demee noonu. Boobu itam dem tool gi itam sëñ ba sax daa wax toujours na njàng mi yàq liggéey bi, waaye liggéey bi bu mu yàq njàng mi. Moo tax toujours dañ daa yéex a dem tool, toujours dañuy xaw a naaje ba xamante ne léeg-léeg sax bu ñuy dikk nañ sa ñenn ñi di ñëw. Bu ko defee léegi ñu jiitale, xam mag ñi daa jiitale, bu ñu àggee ñu dooñ, ñuy dooñ, ñu ko àggal saw dooñ, ñaari sas wala ñetti sas, buñ ko àggalee daal di wàcc. Bu fekkente ne bi fan jàng la moom bu dañ daal di wàcc ñibbisi. Waaye fekk ndare mu nekk première nawet ak fin nawet nga xamante ne bi da ngay jëkkalante. Nga bu dee première nawet da ngay jëkkalante ak bàq bi, bu dee fin nawet da ngay jëkkalante pour itam jóge fa, ndax ñun mënuñoo dem clamante fenn, dañuy daal di la ñuy am ñu jëlee ko fa daal di ñibbisaat topp nekk suñu njàng. Moo tax fan yooyu jamono yooyu li gën a bëri dañuy maasale yenn fan yi, waaye àllarba, alxames, ajjuma nag moom dañ koy faral di yandu tool. Ajjuma nag moom dañuy wàcc ñibbisi, waaye àllarba, alxames moom dañuy leer yandu tool bu fekkente ne bi laaj na ko. Waaw, booba liggéey bi xaw naa metti tuuti, xaw naa metti tuuti ndax jumtuwaay yi amul. Ndax booy dem tool da ngay dox, lu tool sori sori, sëf mbaam ak yëpp da ngay dox, ak poñeen ak mbeelañ yëpp da ngay dox, da ngay dox dem tex dikk. Bu fekkente ne bi am na lu ñu fay jëlee itam, maanaam dem nañ ba nga xamante ne bi ñu ngi war toll ci war farmanko diggante gerte geek ak dugub jeeg ak sëb ñi yëpp dañ koy yan. Booba fas amut, fas amut, saret amut, damaa jëlee nag oto. Loolu noonu yi lañ daa bayee.
Waaw.
Waaye ñu ngi waxtaanee nit ku naqaree waxtaanee, wax nañ ko ci njëlbéen gi. Le 30 mars 1988, date boobu lan lay def ci yow?
Waaw, xam nga boobu date la boo xamante ne bii date la boo xamante ne bu doy waar la, ndax boobaan boobu mi ngi ma fekk Kaolack, Kaolack la ma fekk. Boobu maa ngi Kaolack doon nekkoon di doon jàngale ci école sëñ Mourtala boobu ci Kaolack.
Al Azhar.
Waaw, Al Azhar. Li ma wax rek léegi, ma at yu njëkk yi ma fi, ñaari at yi ma fi njëkk a def, booba duggaguma école normale, duggaguma fonction, waaye nag tooguma woon, ndax ku jóge ci daara moom boo nee kii itam doo toog, da ngay il faut ngay liggéey. Booba damaa ne ci marché bi di jaay, en même temps damay dem école. Waaw, ba benn bis daal la àll jenn alal ba rek may toog di corriger nii rek, li may toog di corriger booru avant ci bulletin une heure bi, avant bulletin bi rek ma dégg ñuy lim di lim di lim di lim di lim di lim bañ tudd ko keroog daal. Wax dëgg Yàlla bis la boo xamante ni bii doy na waar.
Ban yëg-yëg nga ci amoon?
Moom kay mënee su ko wax, mënee su ko misaal, moom mënee su ko misaal, ndax Cheikh Ahmadou Sakhir ñun danoo nekkoon ak moom bi ñuy gone ba ñuy mag, mu amoon ci ñun cofeel ak yërmande, cofeel ci wàllu mbokk gi, waaye cofeel ci wàllu nekk gi dong goo xamante ni kii moo ko yaral boppam, nekk ak moom mu yar la, defal la lépp, toppatoo la ci wet gu ne, sa lépp mu toppatoo ko, sam njàng ak sa dund ak sam njàng ci bitteeg ak sa gannaaw bi sa bi nga ñibbiseeg lépp mu toppatoo ko. Kooku moom wax dëgg Yàlla bis la boo xam ne bi moom doyoon na waar daal. Waaw, daanaka moom ab jullit daal moo xam xanaa day gëm Yàlla rek, waaye bis la boo xam ne bi daanaka li nga yëg sax yëgoo ko ci sa waajur bi mu génnee àdduna, mënoo ko yëg, mënoo doo ko yëg. Waaw, ndax li nga nekk ak moom nekk ko sa waajur, lim la defal itam sa waajur defal lu ko, xanaa jur ak njureel, te njureel dëgg la daal kenn mënu koo fay, waaye nag lim la defal itam kenn mënu su ko fay. Waaw.
Waaye boobu léegi ñu gis ne liggéey bi dafa gën a avancé. Bu fi bàyyoon benn tey mi ngi ci 100. Cheikh Mouhamadul Mokhtar taxawul benn yoon. Muy école bi di xar Quran ji di lépp loo xamante ni luy avancé daara ji rek ñu ngi ciy taxaw, lépp lu mu laaj ñu ngi ciy taxaw. Boobu ba léegi yan changement nga gis yoo xamante ni moo gën a
Moo gën a fës? Ah, changement yi bëri na lool. Mi ngi tàmbalee ci kër gi. Maanaam sëñ Mat Saxiir booba jamono jooju sàkket kër gi dañ ko dafa sàkk nekk sàkk, dañ koo sàkket. Te xam nga sàkket bu demee ba yenn jamono yi day màggat. Su màggatee léegi surtout juru geeg yenn day jaar. Am na xale yi itam yenn léeg-léeg itam yoo xamante ne bii dañuy bët ay bën bën yoo xam ne dañu fay bët, buñ léeg-léeg buñ yelwaanee heure boo xamante wala ñu génn heure boo xamante ni waruñu ko génn, buñ dikkee au lieu ñu jaar ci bunt bi dañuy bët bu dugg ci daara ji. Sëñ ma taxee daan ñaan ay su ma dundoon ba daara ji def benn buntu rek, ah ku dugg ma gis, ku génn ma gis. Ah, moo taxoon mun teg bunt néegam foofu ci buntu daara ji, nga xam ne ku dugg ma gis, ku génn ma gis. Ki itam ku gone gone on mu daal di ko yëg, mu daal di ko yëg. Coppat gi mi ngi jëkk a am ci nga dara ñaar bu ku ma miireel daara ji, loolu la doon wax, mu ñaan Yàlla, ñaan mébét di ñaan Yàlla ku ma miireel daara ji. Am ko day ñaan di ko ñaan Yàlla andil ko koo xamante ni kii waxuma la miire ko, waaye dafa dikk tabax daara ji ba mu daj ba mu wër, mu étage def fi étage, def fi mbaar, muy Alaaji Maxari Gueye. Mi ngi ko def ay 1972, 1970, 12 loolu la ko ci la ko def. Mu nekk ak coppat goo xamante ni yéemu ca, mu indi fii booba itam ndox am dafa jafe woon ci dëkk bi. Dañ daa toog fii duñ am ndox, ndax amoon na teen ci dëkk bi, waaye teen yooyu dañoo naqaree naqare, kenn mënu koo naan. Mujj gi nag Yàlla dogal ñu am fii benn chef de gare bu fi newoon ci gare bi, ku ñuy wax sëñ Moussa Fall, mu gasal ñu fii ab teen ci tokko bi, fii tokko bi fii ñu gas, fii def restaurant bi tey léegi, mu gasal ñu fi teen boo xamante koo cimenté. Teen boobu wax dëgg Yàlla commencement bi amoon na ndox lool, waaye comme que léegi dëkk bi itam noo dëkk, waa dëkk bi noo dëkk, te itam lu nu am lu ne noo ko dëkk bi yàgg nañ ko bokk, dañuy ñëw di fa root si, te donte loolu doyul woon daara ji sax, waaye toujours dañ ko daa bokk ak ñoom. Ba Yàlla dogal itam ñu gasaat fii yeneen teeni jaaj yoo xamante ni xale yi ñoo ko gas foofu ci tokkër bi. Mu nekkoon ak coppite boo xamante ni gii ci la tàmbalee. Alaaji Maxari Géey bi mu tabaxee daara ji itam yemu ci, dafa daal di indi benn groupe, ñaari groupe électrogène yoo xamante ni pour ne booba li ma la ko wax rek, booba matt lañ daa taal di ko jànge. Gannaaw ki ñu am ay lampe pétrole, lampe yoo xamante ni dañ ci def pétrole di ko jànge. Bi bii kii itam mu indi ay ñaari groupe yoo xamante ni dana pour ñu taal solaire kii daara ji, courant daara ji, pour mu am daara ji. Waaye sëñ ma saxee ne ah man kat wax dëgg Yàlla waa dëkk bi Du ma fi nekk day nekk di leerlu, di leeral waa dëkk bi du ñu leer daal. Groupe yooyu mosuñu koo taal ba tey. Waaw, mosuñu koo taal ba tey, ndax nee na daal wax dëgg Yàlla ma nekk samay nawle dëkk bi.
Amuñu benn lamp.
Amuñu benn ma amee làmp. Wax dëgg Yàlla loolu daal rafetlu ma ko. Ba tax na làmp yi noonu la ko kii. Wàllu dund bi itam booba nekk metti woon na, kon la ko ni ma la ko waxee rek, booba liñ daa bay jege wunoo doy, te itam da daa gàntu, xam nga bayam dong rek bay, te itam mbay moo xamante ne bii bala ngaa dem daanaka 9 heures jot, 9 heures et demi, bu balaa une heure nga wàcc, xam nga loolu doo mën a bay lu am solo. Ak itam gone, xam nga jàngaluñ ko mbay ni muy demee noonu. Moo taxoon liñ ci daa am daawul am solo genn am solo gi. Waaye teewul li ma la waxoon ci tàmbalikaay bi rek, mu mën nañ fexe ba bay dund, ba dongo yi dund rek, jàng mi di dox, loolu rek moo ko yitteeloon. Ci wàllu itam wax nañ ne dëkkuwaay yi itam, dëkkuwaay yi mooy bi tabaxee daara ji, xam nga loolu ak coppat la boo xamante ne itam ci la ci la amee. Bi nga xamante ne bii nag Yàlla dogal na mu ne ñu ne ci loolu ba 1998 sëñ Maxtaar génn àdduna, sëñ Maxtaar daal di Yàlla dogal mu jël place am ne ci bopp liggéey bi. Gis nañ fi ay yokkute yoo xamante ne yii wax dëgg Yàlla, macha Allah, yoo xamante ni daal ci ndax
Kon ci noonu la ñuy waxee rek, ndax suñu gisee état su naan daara moderne, kon mën nañoo jàpp ne Kokki génn na ci. Ndax suñu gisee réalisé yi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Mokhtar mu ngi koy réalisé ci daara ji, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu dundu xale yi, nga xam ne restaurant bee mu ngi ne di ko tabax, mu nekk xaalis boo xamante ni bu takku la, ñu war ko jëmmal fii, su noppee xale yi war faa dem di fa jëfandikoo. Mu nekk xaalis boo xamante ni nag du toog rek ku koy maye. Loolu noonu jullit ñi ban responsabilité lañ ci am? Nga xam ne fii buñ xoolee duñu wax ne daaray Sénégal la, waaye daaray Afrique la, ndax lépp doomu jullit lañ ñu fi, te ay limu limu ñu takk ñoo fi nekk. Ban responsabilité la ci jullit di am?
Waa xam nga dama doon wax ci kii te àggalu ma ci réalisation, maanaam li nga xam ne moom la Yàlla dogal sëñ Maxtaar mu jaar ci loxoom ci jamonoom. Li ci jëkk mooy forage bi. Danaa la ndox booba dafa jafe, amul forage dëkk bi, daanañ ci lañ branché loon benn kii, ñu daa ci naan di jël suñu gasoil di ñu nuy xellil. Waaye xam nga benn forage doyul dëkk bi, daara ji sax doyu leen ba li sàkkaam ak dëkk bi. Ñu mujj Yàlla dogal benn waaye su bu baax ku ñu wax Alaaji Cheikh Ali Souane ñëw fi gasal ñu forage bi ci gàttal. Bi ñu ko gasee loolu ci jamono si Maxtaar la, mu nekk lu am solo. Xam nga ndox moom mooy dund, almaa huwa hayaa, ndox moom mooy dund. Yàlla nee na wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayy, ndax ndox bu fekkonte ndox amut, fu ndox amul daal dund amu fa, fu ndox am nag dund am. Booba la daara ji gën a kii nag, mel daal wax dëgg Yàlla, Yàlla lim naan mu daal di mel na daal da ci taal buy tàkk daal ñu sotti ci pétrole. Foofu daal fi la kii bi jóge, sawara bi jógee, yokkuwaat yi am ci biir daara ji. Ndax Alaaji Maxari dana woon damay defar daara, damay terrasse daara jëpp, képp koo xam ne ëllëg si biir képp ku bëgg a am loo teg, képp ku jullit bi def dara nga boo mënee teg nga teg. Gannaaw gi ci lañ yokk yenn étage yi nga gis ni ñu yokk yenn yi, muy loo xamante ni lu am solo. Wàllu dund bi itam wax dëgg Yàlla ñi ngi ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax jullit ñi ñi ngi ciy jàpp, jullit ñi ñi ci fi jóge woon ak ñeneen ñi nga xamante ne bii ay defkat lu baax lañ te Yàlla may leen as tuut, ñi ngi jàpp ci daara ji boobaak tey di fi wàll indi seen ndimbal. Loolu wax dëgg Yàlla moo wàññi lu bëree bëree bëri ci coono yi nga xamante ne bii moom la doon daara ji doon jànkonteel. Ci wàllu kii bi itam, courant bi itam, wax dëgg Yàlla itam ñi ngi def ay jéego gannaaw ba courant bi dikkee ci dëkk bi. Facture yi daana seer lool, ba tey mi ngi seer, waaye teewul am na mbokk yoo xam ne ñi ngi ciy jàpp di indi, di ñu indil ay solaire yoo xamante ne bii dana tax panneau solaire yoo xamante ne dana tax courant bi ñu koy taal, surtout ci jàng fi ñuy jàng, ba li ñu facture courant bi daal di wàññi ko. Waaw, lu jëm ci li nga xamante ne mooy yeneen yokkuwaat yi fi am itam, ku ne ku wër ku xool daara ci tey boo fi ñëwee daa gis ne nañ nam tolloon bu njëkk léegi da ko dépassé na ko daanaka ay fukk ca. Ndax boo xoolee kër gi nga xam ne mooy daara ju mag ji rek, genn wàll gi rek moom lañ moomoon, moom moo doon daara ji. Li ci des gannaaw gi lañ ko kii, lañ ko ci yokk. Ndax foofu yi nga xam ne fi la Daaru Salaam nekk, foofu moo doon dàgga ji, wala ñu daa fa lañ daa kii dugub ji, dégg nga. Fii Arafat ne boobu ab kii la woon, ab kii salaat la, gaw salaat la woon. Waaw, Waaye gis nga soppal yi nga xam ne moo fi am yëpp ak yokkute bi nga xam ne moom la suñu borom dogal ba ci li nga xamante ne bii mooy lii fi nga xamante ni moom la fi sëñ Maxtaar mébét di ko fi naal bi mu fi ne, mooy lekkukaay bi nga xam ne moom moo fa ne, mooy waañ wa, waañu soxna Maam Fadja bi rahmatullahi alayha, nga xamante ne bii moom lañ, moom sëñ bi moom lañ naal te sëñ bi jiite ko, te itam di ci tàllal loxo mboolem jullit ñëpp pour mu nekk ëllëg si biir barab boo xamante ne bii donga yi fi ne yëpp dañ fi mën di jëfandikoo. Bu ko defee léegi buñ noppee mën a toog seen àllu, seen xel dal, seen yaram itam daal di am kii yokkute, bu ko defee ñu mën a continuer seenum njàng. Waaw, muy loo xamante ne bii jullit ñëpp dañ ci war a jàpp, comme ni ñu wax ne noonu lañu war a jàpp ci daara ji. Dëgg la, ñu bëri ñi ngi adu Yàlla, ay mbokk yu baax a baax a baax ñi ngi taxaw te taxawu daara yi, di taxawu daara ji. Waaye nag teewul dafa nekk liggéey loo xamante ne liggéeyu lislaam la, liggéey la boo xamante ne bii du liggéeyu benn bis, du liggéeyu tey, du liggéeyu suba, liggéeyu abadan la. Ndax sëñ Massaxir daa wax naan ba keroog ñuy wal bufte bi, waaw, mu nekk xettukaay mujj jamono ba keroog ñuy wal bufte bi. Kon jamono la ma da dëxëri la. Kon ñëpp dañ ci war a jàpp seen baax a baax. Di ñaanal itam sëñ Maxtaar mi nga xamante ne moo jiite liggéey bi, Yàlla gën koo wéral te fekk aw fanam bu baax a baax a baax ba ca kanam li kanam li kanam, nu ànd ak moom ci liggéey bi, ñu jàpp comme ni mu gën a rafetee.
Ci noonu la ñuy woyalee jotaay bi, ñi nga xam ne ñu ngi woy, ñu ngi waaj bis bu am solo le 26 décembre, di ci woo mbokki jullit yépp. Waaye bis boobu naka la yegsee seeni loxo, naka ngeen ko sosee ba mu yegg si fii?
Waaw, bis boobu mooy li nga xamante ne moom la dongo yi ko daaray Kokki di daje, dongo yi di daje. Bis boobu bis la boo xamante ne bii bis bu rëy la ci nun, ndax Yàlla daa dogal, comme ni ma ko waxee rek, dafa am ay mag ñoo xamante ne bii, ay mbokk yu baax yoo xamante ne bii dañoo yëgoon ne daara ji am na ay jafe-jafe ci wàllu dund ak ci wàllu nekkin ak wàllu ndox ak wàllu yépp daal. Bokk na ci ñooñu ku ñuy wax Alhaji Maxari Guèye, moo nga xam ne comme ni ko wax léegi, ak Alhaji Xulle, nan Xulle, Alhaji Ati Xulle ci Kaolack, ak Alhaji Madawas Diop ci Thiès, ci Kébémer, ak Alhaji Ndiassa Amar ci Mbacké, ak góor gi dëkk, sëñ bi dëkk fii peut-être nan Diop, ak Alhaji am mbooloo lañ daal ñoo xamante ne ñoom, ak Alhaji Mamadou Gueye ci Kaolack, ak Alhaji Gaye, ku ñu Alhaji Gaye bàyyi bu Gaye ñoom ci Kaolack, ak ñeneen ñoo xamante ne bii xëy na teewlu ma seen tur. Ñooñi dañoo daa def bu jamono kee ñu daal di def ay togg, indi ay indaale ko, indaale ci itam ay ndimbal. Ñu dikkee mu nekk bis boo xamante ne bii dong yëpp dañ ci xéewlu, mu nekkoon bis bu réeree ci noonu. Loolu yi nag ñooño dem dema dema dema, xam nga lépp loo xamante ne doomu aadama mi ngi koy def rek te amul yaakaaru ci ñu ko amul ñuy xamante ni ñoo remplacer liggéey boobu, liggéey boobu day daa arrêté. Waaye Yàlla dogal ba itam ñu bëri ci ñi nga xamante ni ñoo fi doon jàng, ñenn ñi ñi ngi liggéey, xuma la ñi ngi commerce, waaye ñi nga xamante ni ñu bëri ñi ngi jàngale te li ñuy fayeeku su néew, mën nañ cee dagg dara loo xamante ni bi dañ koy jàppale ci daara ji. Ñu daal di daje ca Ndakaaru, ñu woote boobu fekk na ñu sos mbootaay gi 1980, ñu daal di woote, ñuy daje ne waxtaan daal dañoo bëgg a ci njiital Modou Koccar rahmatullah alayhi ne daara ji nga xamante ne bii mooy daara Kokki, te mag ñi nga xamante ne ñoo fi nekk di ko ci jàpp, te gis nañ ne dañoo xaw a néew doole léegi. Ñun ñi nga xamante ne ñoo fa jaaroon defaroo fa, Yàlla def Yàlla defal weer wu ne ñi am dara, wala ñeneen ñi ci yeneen liggéey ñoo war a booloo nag jéem a jàpp daara jooji nag, di ko saytu li nga xamante ne bii lépp loo xamante ne bii lu war la ci ñoom, lu fa luñ ci mën rek ñu di ko ca def. Bañ waxtaanee loolu ba noppi dikk waxtaan wax ko sëñ Massaxir, sëñ Massaxir dana sant Yàlla, alhamdulilah, ndegam daara jee dem ba jur doom yu mel nii ci xalaat bi, te xalaat boobu moom la ñu wéyal ba tey jii. Moo loolu moo waral ndaje mi nga xamante ne bii at mu ne ñu ko jàpp ko, Pour di ko daje fii ci Kokki ngir di wane daara ji ak liggéeyu daara ji ak ñi nga xam ne ak démbi daara ji, ñu di ko wane tolluwaay daara ji ci ak lépp ni muy tëwoo ci alxuraan ji ak kii doomi jullit ñi, di leen yar, di leen jàngal, di leen teete, waaw.
Ci liggéey boobu la ñuy ñëw. Suñu xoolee daara ji, lim bi fi nekk ñu toll, waaye lépp rek te Yàlla rek tax, amul lenn loo xamante ne nit mu ngi ciy yëngu nga ciy fay. Lépp loo xamante ne yaa ngi ciy yëngu rek te Yàlla rek tax leen la koy defal, ak boole kaak résultat yi nga xam ne ñu koy génne ci wàllu école bi, ci wàllu alquran ji, ban gis-gis ngeen ci am?
Waaw, xanaa di ci sant Yàlla rek, di ci sant Yàlla bu baax a baax, di ci bég, di ci sant Yàlla, ndax mbooloo mu toll ni ku leen yor faye ko benn dërëm, kenn du ci laaj kenn dara. Képp ko xamante ne indi nga fi dara, da nga ko fa indi ci sa coobare bopp, moo xam waajur la wala ñu dul waajur yi, ku fi indi ku ne yaa fi indi sa coobare bopp. Dëgg la, boo dikkee xam ne fii alal la jo loo xam mbir la moo xamante ne mi alal la jullit ñëpp, ñëpp a ko bokk. Mbir jul loo xamante ne bi ca nga bokk nag, war ngaa fexe ba lool te loolu mu nekk njariñ, war ngaa fexe ba njariñ loola di continuer, ndax bu ëllëg si biir boo ko soxla wala keneen sa mbokk soxla ko, boo fa demee mën a am ca service yi nga xamante ni moo fa nekk. Moo tax jullit ñi war nañoo gën a góorgóorlu baax a baax, xoolaat li nga xamante ni bi te dara dara adduna bi dara newu fi lu dul def lu baax. Ndegam ñeneen ñi ñooy booloo di def leen sàkkaam ak jullit ñi. Jullit ñi ñoom ñi nga xamante ni bi ñoo ci gën a yey lépp loo xamante ni wàllu ndimbalu wala bennoo wàllu jàppalante wala dimbalante, ñoom loolu ñoo ci war a jiitu te ñoo ci war a gën a góorgóorlu, waaw.
Bu ko defee kon dafa mel ni ñu ngi ci jeexantal waxtu bi, waaye dafa am question bu am solo boo xam ne bàyyi neen ko, mooy naka ngeen daan dundee ak Cheikh Ahmad Sakhir ci sa jëmmu bopp, nga xam ne nekkoon na jëmm joo xam ne waaye boole kaak nag taalibe yi, des fois nga gis taalibe yoo xam ne dañuy def ay défaut, yooyu ban taxawaay ngeen ci awoon? Ndax taalibe moom mënta faaw mu nekk koo xamante ni daal, waaw.
Waaw, comme ni ma la ko waxee ci commencé ci kii bi rek, Sëñ Mat Saxiir nekkoon na ko xamante ni kii maanaam ku amoon yërmande la, waaye itam ku amoon fulla la, ku amoon fulla la, ku amoon yërmande la. Danaa wax ne daara ji daaray gone la. Mag mu fi ñëw te mënoon jëflante gone yi, sooy boo nga jël sa laxas sa dem. Waaw, képp koo xamante ne kii itam gone def na la lu dul noonu itam, da nga amoo sañ-sañu di ko dóor wala nga di wala ñu def la dara nga di am sañ-sañu di fayu. Da ngay dikk ba fi ak ci moom wala ci Sëñ Maxtaar wala ñëpp kaan, bu ko defee léegi nga wax ko la nga xamante ne mooy saafara sax ca yellu mu def ko. Waaye du kenn du fajal sa bopp. Daa wax na fii kenn du fajal sa bopp. Waaw, ku am yitte wala ku am lu looy jàmbat ci kenn, dikkal nga wax ko. Mu nekkoon loo xamante ne bi maanaam ku nekk ci ñoom ñun daal da nga yaakaar ne Sëñ Mat Saxiir yow dong la yaa nekkoon ab xaritam. Waaw, ku wax ko ne da nga yaakaar ne da nga naan ah, Sëñ Mat Saxiir man la gënoon a bëgg, Sëñ Mat Saxiir man la gën a ñëpp, loolu moom ñëpp la ko def.
Waaye malgré loolu lépp, du ñàkk ñoo xamante ni daneen def ay défaut, dañ dugg ci dëkk bi di jël yi fi jàmbur.
Waaw, loolu dana am, daanaay am ñoo xamante ne ñii dañuy jël yëfi jàmbur wala ñu dugg ci wala ñu def lu dul noonu. Xam nga loolu moom ak mbooloo moom mënut a ñàkk. Maa ngi fàttaliku benn bis boo xamante ne bii dañoo yandu tool. Ñu demee tool booba jamono joo xam ne dugub jaa ngi commencé ñor, waaye booba ñun poñen lañ dem, ñun suñ tool li gën a bëri, xam nga kon comme nga li wax rek, mbay suñ mbay tax ko du demee noonu. Ñun suñ tool ñooy moom ci li ñuy mujj ñor la, ndax ñooy ñun ñooy mujj ji. Tool bi ñu dendal muy tool ñàkkur am booba jam dugub, ñoom ñor la nañ dugub. Ñu wàccee nag ci ngoon gi, bi ñu wàccee ñu bëri jaar fa. Bi ñu fa jaaree itam daal di foq fàq ci mbool bi. Bi ñu fàqee fàq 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 fàq, biñ dikkee boobu sëñ bi jàkka ji mooy fi ñu ko denc léegi, jàkkaam ji, jàkka ji foofu la daan ne. Nga xamante ne bii bu timis jot ñu jóge tool bi ñu accès, ndax booba dañ daa def buñ jógee tool ñëpp lañ dañuy jiital ñëpp, kenn du jàdd fenn. Buñ ñu jiital ñëpp ba ñëw ci daara ji, biñ dikkee ba ci fekk foofu fuy jullee, mu daal di accès: "Ah waaw, waaw leen góor, ah wàcc ngeen?" Ñu ne waaw. Daal di gis ku ne ñi daal di yor ay laxas, ñi ñeenti mbool, ñi juróomi mbool yor. Mu ne: "Waaw, yow mbool bi fu ngeen ko jële? Yow foo jële?" Mu ne ma dañu koo sarax. Mu ne kii boo ko jëlee? Mu ne ko dañ moo sarax. Di ko waxaate ba àgg ci benn waaye ku ñu naan Souleymane Ndaw. Mu ko ne foo jëlee? Mu ne ko dama ko sàcc. Mu ne ko ñii nag? Mu ne ko jëlee maag ñu maag fu ñu jëm.
Mu ne ko ah yow mii de nit ku baax nga, ku dëgg yow de, kenn du la def dara, waaye ñii de dootuñ ko defati. Waaw, daal di jàpp nu ñooñu yóbbu mbool ba, dañ ko yanwaat dem ba ca kër borom tool ba, ñu jox ko ko, daal di wàññikuwaat. Biñ dikkee nag ñu jëflante ñoom gone yi yar leen yar boo xamante ne bu ëllëgee si biir bu lu mel noonu duñ ko defati. Daana bëri am ñi ay def yu doon noonu, léeg-léeg nga dégg ñu naan dong jël ne sama nangam.
Yàq ci nag.
Waaw, loolu lépp daana am nañu ko daa def, waaye xam nga ñu loolu ñu gën a bëri dañuy raw. Ñu bëri ci ñi daa def yooyu mu ñooñu dañuy raw, waaye ñeneen la ñuy jàpp. Waaw, ñi daa def yi di gën a bëri, ñu tuut lañ ciy jàpp, waaye ñu ko daa def dëgg-dëgg dañ leen di moo tax toujours dañ naan léegi li ñu wolof naan matt gu kii, ñax gu wow Dina lakkaale gu tooy.
dina lakkaale.
Loolu moo tax bu fekkente ne da ngaa jub, bul ànd ak ñu jubati. Ndax boo ànd ak ñu jubati, bu ñuy def dara dañ lay cee boole, waaye waxuma la dara, waaye léeg-léeg mën nañoo daw sax yow ñu jàpp la. Waaw, bu ko defee léegi ñu ne nag ñu ne yaa def lii, fekk ne defoo lool. Waaw.
Waaye Cheikh Ahmad Sakhir, coono yooyu nan la ko daan jànkonteel? Xam ne waa dëkk bi par exemple yi kenn mën naa ñëw jàmbatal ko sama dongo yi ñëw nag, ban taxawaay la ci daa am?
Waaw, léeg-léeg am na yoo xam ne daana leen fay, am na yoo xam ne itam da koy def taxarri ba xam ne li ñuy wax dara amu ci. Maanaam da koy taxaw ba xam ne li ñuy wax dara amu ci. Waaye boo gisee sëñ Mat Saxiir ni mu daa def àq yooyu nga xamante ne bii dong yi daan nañu ko def ci dëkk bi, ni mu ko daa réglé rek moo di ne da ngay gis ko xam ne ki day dikk ci sëñ bi ne ko man de damaa soxla ku ma sàkketal, ku ma kiyal, ku ma wutal njëmb, wala ku ma may nangam, wala ku ma may nangam, wala ku ma def nangam. Maanaam ay services yoo xamante ne bii xale yi ñu ngi leen ko sëñ, dañuy ñëw ci ñoom, ñëw ci sëñ bi di ko demandé ci sëñ bi pour gone yi defal leen ko. Yooyu yëpp ci la sëñ bi daa kii jange yooyu yëpp, problème yooyu xam ne moom ak yooyu nga xamante ni moom la xale yi di ko def ci dëkk bi. Waaw, maanaam yoo xamante ni bii léeg-léeg dañ koy def, mën naa am ñu xam ko wala ñu xamu ñàkk ñu ko xam. Lu ci mën doon daal, sëñ bi daal daana leen rendre ay services yoo xamante ne ci xale yi ñuy dem, ñooñu services yooyu yi ci gën a bëri dafay jang di jang problème yooyu, jafe-jafe maanaam jafe yooyu nga xamante ne bi xale yi ñu ngi koy def ci dëkk bi ak yu demee noonu, yu demee noonu. Léeg-léeg itam dañ leen yar, téye leen ay fan, téye leen ci Daaru Salaam, ndax Daaru Salaam gi jëkku fi am na geneen Daaru Salaam gu fi jëkkoon, waaye loolu lépp liñ ci rek moo di ne pour yar xale bi, ndax bëri na ñoo xamante ne ñi tey fi ñu toll nii bu fekkonte ne jaaruñ fa, wax dëgg Yàlla tey duñ mel niñ mel, te ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw.
Waaye daara ji suñu xoolee ay doomu daara yi ñoo xam ne ñu ngi ci biir réew mi di ay bonne volonté, ñii di boroomi xam-xam, ñii di doctorat, ñii di bind ay téere, ñii di yëngu ci yeneen ak yeneen yoo xamante ni ci daara ji fii leen, ci daara ji leen defaroo. Ñooñu lan ngay wax ci ñoom? Nga xam ne mën nañ ci tudd ku mel ne Alaaji As Ndaw, ku mel ne Alaaji Abdou Aziz Sylla, sëriñ boobu ak ñeneen ak ñeneen, Oustaz Djim Dramé, Oustaz Mudir Lo, ñoo xamante ne ay boroomi xam-xam leen, waaye ci daara ji leen defaroo. Lan ngay wax ci ñooñu?
Waaw.
Ndax tey dina leen bett daara ji di génnee ñu mel noonu?
Waaw, xam nga daara ji moom Yàlla def ci def barke. Génnee nañ ñu ba ay catégorie yu bëri, génnee nañ ay jàngalekat, waaye génnee na itam ay ilimaan yu bëree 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 bëri yoo xam ne ñu ngi wesaaroo ci dëkk bi di jiite ay jumaa ak jàkk ci dëkk bi. Génnee na itam ay homme d'affaires yoo xamante ne ñu ngi ci réew mi di fi def lu am solo, ku mel ne Maasu Alaaji Sëñ Buub ak As Ndaw ak Alaaji Abdou Silla, ñooñu yi nga xamante ne bii ak ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi fi, xëy na dina wolof na la ku lim juum, ak ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci biir, ñi xam ne ñi ngi def ay liggéey yu am solo di jàpp ci daara ji, ak ñeneen ñoo xamante ni sax xëy na jaaruñ ci daara ji, ñoom itam ñi ngi jàpp ci daara ji. Daara ji génnee na itam ay baykat yoo xamante ne yii wax dëgg Yàlla ñi ngi bay bu baax a baax ci réew mi. Génne na itam ay comme ni ko waxee ay fonctionnaires yoo xamante ni ñi ngi liggéey, am nañ ay doctorat, ay ñi fi ay ingénieur agronome ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni bii ñëpp ñi ngi jàpp ci liggéey bi ci domaine, ci at anam yu ne ñu ngi ci jàpp baax a baax a baax a baax. Waaw, ñooñu daal wax dëgg Yàlla meññet daara ji kenn mënu su ko lim, ay baykat ak ay, am na ay ouvrier, am na ay maçon, am lépp daal, maanaam wet gu ne daal am na ci mbooloo moo xamante ne bii.
Si loolu la ñuy profité waale sax, suñu gisee léegi yematuñ ci jàngale kese, waaye formation yi, wàllu courant bi, wàllu Maçon, wàllu lépp loo xamante ne doomu aadama mi ngi koy soxla ci dundam, gis nañ ne léegi formation yooyu am na fi ci école bi.
Waaw, école bi moom comme niñ ko waxee rek, comme nga xam nga daara ji moom njàng mi ñaari pàcc la, mooy njàngum alxuraan mi ak njàngum arab mi. Ci njàngum arab mi moom mooy njàngum xam-xam mi moom, njàngum xam-xam moom xam nga ma amul kii moom. Njàngum alxuraan moom buñ ne kii mokkal na alxuraan léegi dafay dugg ci njàngum kii bi. Mooy nag mooy base bi nag, njàngum alxuraan bi mooy base bi. Sëñ man sax daa wax na moom mooy base bi. Lépp lu fi waay, lépp loo amal rek gannaaw, lu fi waay am lu dul alxuraan, maanaam loo amaat gannaaw gi rek bénéfice la. Waaye boo xasee ba am alxuraan am nga lépp. Waaw, loo amaat nag gannaaw gi bénéfice la. Waaw, gannaaw gi nag gis nga moo tax gis nga li yi nga xamante ni moo fi xew ba ci suñ jamono ji, fa affaire formation yi fi am ci wàllu courant ak jàngale courant ak kii bi affaire
Électricité.
kii bi
Câblage.
câblage ak yu demee noonu.
Informatique ak yooyu.
Ak informatique, ah yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu, ak itam wàllu métallique ak yu demee noonu yëpp ñu ngi ciy jéem a góorgóorlu di ci former ay xale wala ay maçon.
Ay chauffeur ak
Wax dëgg Yàlla am na itam ay chauffeur yoo xamante ne yi ñoom ñëpp ci daara ji lañ génne.
Waaw.
Demuñu fenn. Ay chauffeur yoo xamante ne ñii ñu bëri ci ñi yor oto daara ji demuñu formation fenn, ci daara ji la, fi lañ jànge oto, fi la ñuy yor oto yi. Ñoom ñooy toppatoo. Am na itam ay mécaniciens yoo xamante ni ci daara ji lañ génne. Waaw, ñooñu ñëpp ak yu bëree bëri bëri yoo xamante ni mënee su leen lim, waaw.
Baye Fallou, kon dafa mel ni yegg nañ ci coppandal gi. Ñu ngi lay jaajëfal, di la ziyaare waat, di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la tawféex, gën a dëgëral sa taxawaay. Lan mooy sa kàddu tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla, di sant di leen sant yéen ñi nga xamante ne bi itam yéen a waral jataay bi, yéen a ko def. Di sant Yàlla, di julli ci sallallahu alayhi wasallam, di sant, di ñaanal itam si Ahmad Sakhir Lo, Yàlla gën ko dolli leer, dolli ko yërmande, gën a yaatal bàmmeelam, nekk xabrom nekk ci xubur min rawda min riyaatal janna, sunu waajur yeeg yëpp. Di ñaanal sëñ Maxtaar mi, Yàlla gën ko fee gën a dëgëral, gën ko aar, gën a sàmm, gën a sàmm daara ji, gën a sàmm ñooñ daara ji ak fu ñu mën a ne ci biir réew mi, ci bitim réew. Yàlla aar leen, sàmm leen, wattu leen, ba ku ne la nga yéene ci daara ji ak la nga yéene ci sa njaboot ak la nga yéene ci sa réew, Yàlla mottali la ko. Di ñaanal ñëpp, ñaan Yàlla itam ndaje mi nga xam ne moom la jublu si itam ñu àgg ci ak jàmm, te lépp loo xamante ni bi mooy wàllu ndam Yàlla def ko ci. Yàlla musal na ci seytaane, musal na ci pexey seytaane ak noon yi lislaam yi yëpp. Yàlla aar nu, aar daara ji, aar daara yi, aar lépp loo xamante ni bi lislaam ko waafe. Yàlla aar leen, sàmm leen, wattu leen. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa
Mbokk yi, kon bu ko defee noonu leen di wéyale jotaay bi rek, di leen wax ne ñun ak yéen bala 26 incha Allah. Programme bi day continuer, ñun ak yéen bala 26. Di leen ñaan ngeen continuer di abonné rek. Ku am loo xamante ne mën nga koo laaj, mën ngaa woote 78 276 86 30. Di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.